Kam tanan wo faras i ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal, Cheikh Ndigal wo ref xalaas bon peese oxin kalas poids uma xupay kalas. I ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal tabax jaka nuuru tabax nay nuuru terrasse daku tabaxanin étage rok na kam tanan wo faras. I ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal tabax jaka tabax juma tig mi diine wat no mbumbaay diine fa leng jege mbumbaay. I ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal tabax jaka tabax nuuru tabax jaka tabax jaka tabax juma teg me diine wat no mbumbaay diine fa leng jege mbumbaay. I ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal tabaxanay nuuru terrasse daku tabaxanin étage rok na kam tanan wo faras. I ndef ka Sëñ Cheikh Ndigal.
Auzu billah, bismillah, inna waliyullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Njàmbur Siin ci jumaa ji nga xam ne moom la Cheikh Ismaïla Diouf joxoon ndigal Serigne Cheikh Ndigal Sène mu def ko fii ci Njàmbur Siin. Xanaa balaa ñu ñëw ci bés bi nag, dañu dellusiwaat tuuti ci taarixu jumaa ji nga xam ne gannaaw bi nga xam ne Cheikh Ismaïla Diouf Yàlla da koo yenoon néegu Yàlla boo xam ne da ko waxoon ne maanaam jox naa leen ko ndigal, yéen xeetu séeréer, ngeen liggéey ko. Bu ngeen ko liggéey rek da ngeen di jóg bu faw, waaye bu ngeen ko bàyyi mu daan, da ngeen di daanu bu faw. Liggéey boobu nag Sëñ Cheikh Ndigal ñaanoon ko ndigal ci Cheikh Ismaïla Diouf ngir jël liggéey bi, liggéeyoon ko ba mu mat. Ci décembre 2012 la ko joxoon caabi. Booba nag wax dëgg sëñ bi sant na ko, gërëm ko lool, wax ko ca lu bari nag, xamal ko nag na nga xam ne maanaam xeetu séeréer jeg na bés ni ki tey te dootul daanu ba ilaa yawmi din. Te itam na nga xam ne sës nga ci man rek te sës nga ci Yàlla rek. Xamal ko itam ne dinaa la jox ndigal Njàmbur Siin nga def fa juma. Waaw, fekk lu jiitu loolu te 2006 bi nga xam ne maanaam barab bi ñu nekk muy Baxdaat, ci la fi Cheikh Ismaïla njëkk a ñëw ci ngan gu mu ko gane si woon fii 2007. Ba mu ñëwee nag ba sëñ bi nag dafa am maanaam barab bu ma samp fii te bëggoon ñu dem pour nga ñaanal ma. Léegi nag bu mu fa àndeek moom ci waxtu yor-yor, buñ ñëwee ba jub si tund bi rek la ko Cheikh Ismaïla xamal ne maanaam béréb bii ñu jëm, bu ma fi delsee dama la fi rëddal juma. Fekk sëñ bi daana wax ne maanaam daana am lu mu ci wax ci béréb bi ñu nekk nii. Xamaloon nañu ne maanaam fii mooy barab bi nga xam ne fii lañ war a am wala sëñ bi war a defal juma, te waxu ci ak sëñ bi. Waaw, ba fi sëñ bi njëkkee ñëw nag la ko xamal ne maanaam bu ma fi delsee dinaa la fi defal juma, te ñoom waxtaan ñu ci ñoom ñaar. Waaw, nga xam ne kon jumaa ji wax dëgg day mbiri suñu borom yoo xam ne dëkk Yàlla da koo jaaral ci Cheikh Ismaïla, jox ko ndigal ci Serigne Cheikh Ndigal Sène, tuddee barab bi itam Baxdaat. Waaw, sëñ bi jagle ko Cheikh Moustapha mi ñu dendal nii. Bi mu fi delsee nag ci 2000, maanaam bu ñu joxee liggéeyu jumaa ji ci 2012, 2014 la fi Cheikh Ismaïla dellusiwaat, ñëw ci barab bi, rëddal ko fi jumaa ji, teg xeer bi, xamal leen ne maanaam barab bi ñu nekk nii, liggéeyu jumaa ji dañ maa xamal ne nang ci jiital Cheikh Moustapha Al Karim mi mooy jëriñu liggéey bi. Loolu lañ ma xamal, te itam xaalisu mbay na ci bëri. Waaw, ba loolu taxoon na Cheikh Moustapha mi mooy jawriñu jumaa ji, moo jiite liggéey bi fii ñu toll nii mu àgg. La ca tege nag mooy 2015 la liggéey bi tàmbale. Keroog ba muy tàmbale itam, fii la sëñ bi toog. Nga xam ne Cheikh Moustapha mi ba mu ñëwee ak njàngam yi, maanaam sëñ bi da koo jàppalewaat pour mu yokkaat xam-xamam bu baax. Keroog sëñ bi jox na ko ndigal mu tafsir ci Alxuraan, ci Baqara, tafsir ci Mariama, tafsir ci Naasi, pour xamal leen maanaam kaamil bi yëpp moom mën na ko tafsir ba mu jeex, ak yeneen i téere yu bari yoo xam ne yëpp yi dañ ko yittewoo ci wàllu jaamu Yàlla. Booba nag la sëñ bi jox ndigal itam ki ñuy wax sëñ Dàmpay, muy jarbaatam, mu bindool kaamil ba joxe ko, moom mu tari ci Baqara, tari ci Mariama, tari ci Naasi. Mu xamale ne maanaam bala ngay samp néegu Yàlla da nga am maanaam xam-xam da koo jiitu. Mu xamale ne comme xam-xam jiitu na ba noppi, maanaam liggéey jumaa ji moo des. Waaw, Cheikh Bara itam moo fi jëloon kaddu keroog, moom itam tari ci Kahfi, firi ko ci wolof, firi ko ci tubaab, firi ko ci séeréer, lu xamale moom itam xam-xam mu nga fa. Waaw, loolu mooy maanaam li nga xam ne moom la sëñ bi lalee jumaa ji. Keroog nag lañ ko tàmbale ci 2015, liggéey ci ba mën a am lu mot ay at, xama 2 at la, at bu tegal daal lañ ci liggéey. Mu taxawal liggéey gi, dem Kër Massar liggéeyal fa sëñ Ismaïla kër R+2, dellusiwaat ci liggéey bi. Maanaam liggéey jumaa ji, maçonnerie bi yëpp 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 Buñ ko bëggee xam, 28 weer lañ ko liggéey, maçonnerie bi yëpp pare. Waaw, moo tax depuis daaw la liggéey bi àgg, ndax yàggoon naa àgg sax, waaye comme finition yi ak yooyu moo ko téye woon, waaye lépp li ci maçonnerie daal 28 weer lañ ko liggéey. Li ci desoon nag mooy carreaux yi ak yeneen bagages yi ñu ci war a def yëpp moo ci desoon. Léegi nag depuis daaw lañ ko waroon a ubbi, waaye comme jamono ji ni mu demee woon daaw dafa am lu mu laaju doon, moo taxoon sëñ bi taxawal liggéey ba atum ren bi. Waaw, liñ ci def ci xayma itam ci xaalis, xëy na mën nañoo joxe lim bi, waaye comme amuñ ci ndigal moo tax daruñ ñu egg foofu. Lii daal, sëñ Moustapha, mooy taarixu jumaa ji nga xam mën nañ koo tënk ni, ndax lii mooy li ci am njëriñ pour ñu xam ko. Li ci tege nag mooy sëñ bi mu ngi woote ci ndigalu Cheikh Ismaïla Diouf ubbite jumaa ji nga xam ne moom la ko sëñ bi joxoon ndigal pour mu liggéey ko fii ci Njàmbur Siin. Mu war a tombé nag 28 fan ci weeru mai, muy le 28 mai 2021 ci lañ ko war a ubbi, muy ñaareelu ajjuma gannaaw, maanaam ñaareelu ajjuma ci weeru Korité bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ci jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo moom bés bi, muy waa kër Cheikh Ismaïla Diouf ak njaboot gi yëpp, te Cheikh Sëñ Xaadim Diouf nekk ca bopp ba, ak mboolem seex yi ak jawriñ yi, mu ngi leen di woo. Di woo itam maanaam mboolem waa tariqa muridiya mu ngi leen di woo, waa Tijaan mu ngi leen di woo, waa Tiwaawun mu ngi leen di woo, waa Ñaseen mu ngi leen di woo, waa Njaasaan, waa Thiénaba, ñëpp. Moom daal bàyyiwul fenn, ndax dafa am lante ak ñëpp, moo tax mu ngi ciy woo ba fii ba Sokone, mu ngi leen di woo ci maanaam ci ubbite jumaa ji.
Liggéey jumaa ji maanaam ba jébbal Cheikh Ismaïla caabi yi, def ci lu war tolloog 200 million ak 90 million. Yàlla dogal sëñ Ismaïla joxaat ko ndigal ngir mu taxawal fii ab néegu Yàlla bii nga xamante ne moom la ñu nekk. Mu mel nii Cheikh Moustapha Al Karim mii moom moo jiite woon liggéey bi. Waaw, Yàlla dogal na, tabaarakallahu, fàttali nga ñu taarixu jumaa ji ak liggéey bi ni mu demee. Waaye sëñ Thierno Ngom, yow mi nga xam ne yow yaay conférencier sëriñ bi, bëggoon naa nga defal ñu ak njàngat ci liggéey bi nga xamante ne nii moom la sëriñ Cheikh Ndigal liggéey ci barab bii, ak barab bii ni mu tumuranke woon ci wàllu diine, ak barab bii ni mu meloon, ak lii fi am tey, maanaam ni mu yéemee ak ni mu doy waar. Ndax jumaa ji boo fi duggee rek, tabaarakallahu, sa xol day sedd, ndax da lay leer ni maanaam kërug Yàlla la, waaye da lay leer ni néegub Yàlla la. Ndax nit buñ ko askanelee Yàlla, lépp lu mu am Yàlla da ci war a ëpp doole. Jumaa jii de, ku ko gis di nga xam ni sëriñ Cheikh Ndigal Sène maanaam léppam delloo na ko Yàlla. Ndax bari na ci tey dëkk yoo xamante ne boo fa demee, kër ya fa ne ñooy ëpp jumaa ji valeur, ñooy ëpp jàkk yi valeur. Da nga ci gis néeg yoo xamante day am ay clim, te jumaa ji sax duñu am sax ventilateur. Gis ci kër yoo xamante ne nii dañuy am ay moquette, te jumaa ji sax duñu am ay basang yu baax. Waaye ku xool jumaa ji, xool dëkk waaye sëñ Cheikh Ndigal, di nga xam ne jox na Yàlla gëddam. Kon sëñ Thierno, loolu loo ñu fa ci mën a baaxee?
Kon sëñ Moustapha Ndour, jërëjëf. Ñu ngi ziar Cheikh Moustapha Al Karim mi taxaw suñu wet, di ziar itam kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal nii ci biir jumaa ji. Ñu ci jiital Seydina Aliou Faye mu Daaru Salaam Jaani, jëwriñu Cheikh yi, ak Serigne Thierno Diouf mu kër gaan. Sëñ Moustapha, loolu li ñu ci xamee rek mooy Yàlla lennam jeexut, te lennam xaajut, te nelawut, du gëmmantu, du sonn, du tawat, te lu ko soob rek mu def. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nee na lu ma bëgg mu nekk rek, damay ne nekkal, loolu daal di ne. Ci biir loolu nag la xoole xeesu séeréer ak askanu séeréer ba ñu lott ci diine lislaam, waaye itam mujje itam ci diine lislaam. Mu wàcc ci Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, yen ko yen woo xam ne ba mu njëkkee wax yen wa, yen ba lan la? Képp ku Yàlla mayut nga am xikma, mbat mu may la nga rafet njort, gëmoo ne yen boobu dina dem ba àgg fi mu jëm. Ndax koo xam ne sa kër sàkket la, say néeg di néegu ñax, ñu won la ab jumaa ne la danga koy tabax ba mu taxaw, te bu taxawut sa askan dina daanu. Loolu jar na yàq nelaw ku xam Yàlla ak mbiram. Cheikh Ismaïla ne ca, ne ca, ne ca, sëñ Cheikh Ndigal wuyu si ko ba ni nga ko waxee léegi, sëñ Thierno Diouf mu jël jumaa ja ba liggéey ko ba mu mat, ba mel na mel. Waaye itam Cheikh Ismaïla ne Yàlla da koo xamaloon ne boo noppee ci sa jumaa, nang nga def beneen néegu Yàlla fa ñuy wax Njàmbur Siin. Mu ñëw samp ko fii, def ko fi ba tey ku fi teew la dal waa Touba ak feneen dal na waa Njàmbur Siin tey. Muy ne jumaa Touba ba muy am soroor di am lépp li war ci jumaa, booba xalifab Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci néegu ñax lay fanaan. Sëñ Cheikh Ndigal it ku mu mos a sampal ab daara ci yoonam wii, muy ngay cheikh, balaa ngaa def dara da lay defal taalu alquran muy jàngu, bu noppee nag doog laa defal jàkka ci buntu kër ga, donte ngay fanaan ci mbaar. Noonu la ko jàppee ba ñëw Njàmbur, jàkka jee ci biir kër ga Bañ koy kuulaas, sëñ Cheikh Ndigal ci néegu seng lay fanaan. Ñu jóge ca jàkka ja ñëw ci jumaa ji. Bi ñuy melal nii jumaa ji boobu, sëñ Cheikh Ndigal étage nekkagut ci këram. Ci bi jumaa ji demee ba tàmbale ba jóg, ba ñu tabax ko ba charpente bi mot, comme ni ko sëñ Thierno waxee, ci la sëñ Cheikh Ndigal doog a am étage ci biir këram. Ndax ñoom dañoo jiital lépp ci seen diine. Waaye ni mu ko defee fii Njàmbur Siin, ba ñuy waajal ubbiteg jumaa ji muy le 28 mai, noonu la ko tasaaree ci askan wi yëpp. Dama leen faral di wax ne sëñ Cheikh Ndigal, boo xasee jóge Jolof ba ngay ak jiwaala ca géej ga, dëkk bu nekk bu noddee am na beneen dëkk bu sëñ Cheikh Ndigal am daara, ñu ngay dégg nodd ba. Bu booba nodd daanoo, am na dëkk bu koy dégg ba ngay tabbi ca géej. Bon, liggéeyal lislaam ak wuyu woote nitu Yàlla ba lu mel ni am ci jafe na lool. Waaye nag Cheikh Moustapha, lii njàngat bu rëy lañ ci amee, muy ni nit bu la Yàlla sàkkee, may la bopp, may lay tànk, may la xalaat booy raisonner, war nga mën a xam ni Yàlla daram du raaf, daram du magat, daram du mujje ginnaaw. Foo déggee wooteeb Yàlla rek damay wuyu. Ñoom sëñ Thierno ñu njëkkoon a wuyu sëriñ bi fii, lii kawe na seen njort, ndax Yàlla rek lañ fi wut ci woon, waaye xamuñ woon ne ci at yi ñu toll lii dina fi am. Yàlla matal ko tey ba mu toll fii, ba ñuy ubbi jumaa ji. Boo duggee ci kër Cheikh Moustapha fii, jóge fi dem kër sëñ Cheikh Ndigal ak mboolem lu sëñ Cheikh Ndigal taxawal, di nga xam ne Yàlla rek mooy Karim. Waaye lépp lu mu na ma defar, dina ko defar ba mu jag ba na joj te dara du ci yàqu. Sëñ Cheikh Ndigal nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wër, jàmbaaru lislaam, jàmbaaru fakk tëdd, gor piir, ku bëgg askanam, ku bëgg boppam, ku bëgg njabootam, waaye ku bëgg lislaam. Waaye li may tëje mooy ku bëgg Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ba tollale wu kook len, jël addunaam ak alaaxiraam ak njabootam ak léppam jox si Ismaïla, jël xalaatam ak léppam jox si Ismaïla. Fu mu ne foofa foofa, fu mu ne du foofa du foofa. Lépp lu mu bëgg ci biir si Ismaïla la ko bëggee, waaye lu génn si Ismaïla soxlawu ko. Loole nag moo ko may lii, ndax Sëñ Tuubaa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko may li mu am. Sëñ Cheikh Ndigal bëgg si Ismaïla ko may li mu am. Bon, ñu nit nañu bëgg sëriñ bi, jël suñu lépp jox sëriñ bi, jox ko suñu xalaat ak suñu lépp.
A laya yo'naxum fa dalum fo o ñoowum fo no zahir fa ne inaxum me fop, a laya ka yoonin fa yonent fene sallallahu alayhi wasallam. Kene koy te daal o Serigne oxe ande manam fopum rek Roog ox Serigne Ismaïla fo dimle pindeef ke fo yirma den fo yit me ta soɓna wiin we ta suufe o lool to Serigne oxe jeg yene lool no xeet ole ngir no leer ne Roog a lulna Serigne Ismaïla. Te tax ta mbi'a kene fop ta mbi'a yo. Serigne Moussa Ka koy ka leya Serigne Touba a pe of, manam a pe a ciigof, manam taxe o saɗar yoqe saɗara Roogof, yoqe caamaxa Roogof nda moofa nene nando. Ndaa o Serigne oxe depuis ra Roog a binduna o cegu yirmande ox no doomu Adama, oxa bugna paax o itam, oxa wujna paax. Xottaam no kaddu um ta leya jumaay Touba yokel, andaam ee fogay no ke taxna Roog a fi'anin yene fa nene bes fa nanga fok te waralun. Re jumaay Touba yokel ka jeg te o leetar, o kiin o kiin na war o barkeelu te. O Serigne oxe leya a yo'nuwa ku refna a fi'ani pour te jeg ka jegna doole ba waago fi'in no leetar o langa. Ndaa Roog dogaleran ne Serigne oxe bugtuna, ndax Roog a dogaltin ne feluna. Foogaam ee daal um weecangee ne Serigne oxe layaxama junni ta jeeɗu a ɓekin taaga. Ndaa re ɓekuna taaga a leya ka ga yene um ndeerum fa Serigne Touba ta magin lool to ta jeg ka ta waageerna rek xa koon ma ɓaxu. Jegaam mos njort ee junni fa nanga rim jumaay fa nene i. Kon oxa andna yee manam no jamano fa nanga junni ta waagu a ɓekin na liggéey Serigne Touba, a ɓax xa koonum to rang a layaxam ee awa Niakhar. Kon kene o Serigne oxa miñna bug paaxox ka ru bugoona paax koy feek fadiro no xe Roog a fokattonga waagkino fi'it ne bugtanoona, yaam jamano fa nu ga'oona ka jega o yaal. O yaal jamano xanga koy bo waaga jeg no jamano fane ke bugoona o ret bo jaxasoor fo yaal jamano fa nanga. Serigne Ismaïla te Roog a tanu a lulin no xeet ole pour diine l'islam. Ndaa Serigne Ismaïla koy no kaddu um mi te xottum nan ta leya Serigne Cheikh de mi xeɗna Roog. I a leya no yeng o eet la kaam ret kam Saloum fane bo son ga'iim oxa Roog a fokataxama. A leya no yeng o ɗikandeer la te garum no mudan ne a leya soɓa Serigne Cheikh Ndigal ta moof, a leyaam laxasin ka layne wo Roog a fokataxam. Kon Serigne Cheikh Ndigal a jega sikara ka wiin we sikara yo, andaam Serigne Ismaïla a jega na sisikar we laytano a leya waaye Serigne Cheikh waay Roog o. Kon kene te Serigne Ismaïla fedlu mene yaam te leyna mi xeɗnga Roog, oxa Roog a jegna koy foogaam ee te o xeɗa a Roog. Ndaa bo ta leyna mi xeɗong bo jegong, kon xa lay fane xana jeg na ta moyit, ndaa ka leyna mi xeɗnga Roog Kon o Serigne oxe bagage Roog a miño ref. Ndaa ka bo waaga jeg ke bugoona rek fok o yoon fo waayof, yaam Cheikh Ibra ye ta jegka ke ta bugna ka yoon fa Serigne Touba. To o ndeɓ mo lay'uuna ten Mame Saliou Fall ka ndet no qol ba ngataayo, a moof no yook, a ñootnuwaayo, wene leya ɓeesun no ke moƴna siiw. Mame Saliou Fall ngeñ ne garna o cambul ke paal leya salguux te o cambul ole te andnoor Mame Saliou Fall a lay maag fo xene yee xe ta warna yoonit a feeña to feek ga'iran jegkee ke ta bugna. To xanga nde Cheikh Ibra to ren Cheikh Ibra we nan kang anda ye Roog kon ku feluna ta fi.
Kon nag ñu ngi sant sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax sëriñ bi yéeneem ak pas-pasam lii rek la. Waaw, moom chaque jour na lislaam di am ndam rek. Waaw, leen loolu dong mooy yitteem. Waaw, leneen amul beneen yitte. Moom sëñ Ismaïla mooy yitteem, te sëñ Ismaïla yitteem mooy diine lislaam. Kon nag ñoom ñaar ñoo bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas. Waaw, ndax sëñ Ismaïla pas-pasam mooy lislaam, sëñ Cheikh Ndigal itam pas-pasam mooy sëñ Ismaïla am ndam ci lii ñu ko yan. Waaw, ndax tey boo nee yéen lislaam ni ñu naan nangam yonent bu indi nangam dootut am, waaw, bu indi téere moom dootut am, waaye mujaddid moom du fi jóge. Waaw, loolu moom du fi jóge, mosu fee jug te du fi jóge. Waaw, ndax nag lii ba sëñ Ismaïla ñëwagut di rek lii xewutoon, leneen a daan xew. Waaw, waaye nag ba mu ñëwee ba léegi ànd ak jàmbaaram ji Serigne Cheikh Ndigal Sène rijaalullah, boobaak léegi mel na ne affaire yi soppeeku na. Waaw, ndax nag lu mel nii fuñ ko mosaan a gisee xëy na yeneen kàddu lañ fay dégg. Waaw, kàddu yañ fay dégg it ak seere ya fay jibit, ñun séeréer yi moom de bokkuñ woon ci loolu. Waaw, waaye nag suñ yan moo ñëwagutoon. Waaw, waaye nag suñu borom moom maa indakum yanfadu maa inda laahi baaqi, ñëppay jeexal ba mu des moom. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Loolu nag sëñ Ismaïla la. Ba mu ko defee mu ànd ak jàmbaaram ji, ba tey gis ngeen ko fii mooy Baxdaad. Ku fi ñëwoon ci ay at ci kanam rek ab àll nga daan fekk fii. Waaw, waaye tey ku ne gis nga nii rijaalulaay bi ni mu def barab bii, def ko ca kër kilifaam di wasilaam di léppam muy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Waaw, nga xamante ni moom léppam rek mooy lislaam nay am ndam rek, moom soxlawut leneen. Bu jógee fii mu ngi ci leneen. Waaw, bu nekkut ci leneen it ma nga ca feneen. Waaw, moom liggéey rek. Waaw, sëñ Cheikh Ndigal Sène daal rijaalulaay, liggéeyal lislaam, liggéeyal sëñ Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, loolu rek mooy yitteem. Ñun it nag loolu ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu, kattanal ñu bañ mën ko see jàppale. Waaw, ñun ak mboole seen jawrin yëpp. Waaw, comme ni ko sëñ Aliou waxee rek ak sëñ Thier. Waaw, xeet wi nañ ñëw, ndax lii paas la woon ci liggéey bi rek, bu paasee it leneen a ngi fi. Waaw, kon nag ku fekkewut lii it dem sa dërëm demut ci lii it leneen a ngi fi. Liggéey bi moom du fi jug ba faw. Waaw, ndax l'islam depuis yonent ya ba ci yonent bi nga xam moo tëj ñëpp di Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba tey liggéey baa ngi fi. Kon liggéey boobu du fi jug. Kon nag na ñëpp ñëw rek jàpp ci liggéey bi, defaru ci àddina ak alaxira.
No sëñ Cheikh Ndigal Sène fo oxu yaakaarona.
Nee na ci sëñ Cheikh Ndigal Sène ak képp ku ko yaakaar.
No barke of.
Nee na ci barke Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. La ilaha illallah.
A leya sunu borom a leya alarba rek a xaƴana.
Nee na suñu borom subhanahu wa taala nee na alarba rek la bàyyil sëñ Cheikh Ndigal. Lu dul, nee na lu dul alarba. La ilaha illallah. Déggoo leen dara, suñu borom nee na alarba rek la bàyyil sëñ Cheikh Ndigal, lu dul alarba bés yëpp dagan nañ, bés yëpp lewet na. Jërëjëf. La ilaha illallah.
A jelanga kene.
Nee na bu loolu weesoo.
O xene ka saq secret de.
Nee na ci Ismaïla mi dafa yor secret de.
Ndaa mi o saqaam mi secret de.
Nee na waaye moom sëñ Cheikh Ndigal mii taxaw di taalibeem it yor na secret de.
Laamtaam o secret es.
Nee na ñun ñëpp nañ ko laaj secret. Sëñ Aliou nee na luy sa secret?
Fat fop a laamtaam o secret.
Nee na ñëpp wax luy sa secret. Sëñ Cheikh Ndigal, luy sa secret? Nee na na ñëpp ne teg, kenn bañ a noyyi, mu wax ñu secret.
Buga Sëñ Ismaïla rek.
Nee na bëgg Sëñ Ismaïla Diouf Nurullahi mooy secret. Bëgg Sëñ Ismaïla rek nee na mooy secret rek. Donc.
Bilahi.
Nee na billahi.
Wallahi.
Wallahi.
Taalaahi.
Taalaahi.
Bugong rek.
Nee na bëgg Sëñ Ismaïla rek mooy secret. Nee na képp. Aha, Sëñ Ousseynou. Mu ne. Nee na mook moom ba àjjana rek, mook moom ba àjjana rek. Ca jërëjëf Diouf, ba tey rek.
Nana lay. A leya mi fo ten bo arjana fo oxu yaakaarama.
Nee na moom Sëñ Ismaïla ak Sëñ Cheikh Ndigal ba àjjana ak képp ku ko yaakaar. La ilaha illallah.
Ka jeg ka Thierno Ngom a layna no gamo Njambur.
Nee na man mii di Thierno Ngom dafa am lu ma waxoon ci gamook Njambur man mii.
Nangilwin.
Nee na moom Sëñ Cheikh Ndigal mu déglu ko.
Layne lay ka fekk.
Nee na mu woolu ma ba ma wuyu, mu ne wax nga lu ma bégloo.
Ka leya.
Nee na man mii damaa waxoon ni.
Roog a leya xami a.
Yàlla nee na ma.
Fogre fa Roog a leya ya.
Bokkul ak Yàlla nee na, ñaar yooyu moom bokkul mukk.
A leya yonent fa ne.
Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Roog a leya xami a.
Yàlla nee na ma la doon wax.
Sëñ Touba.
Serigne Touba Khadim Rasoul, Yàlla nee na ma la doon wax.
A leya Sëñ Ismaïla yit.
Ma teg ca ne Sëñ Ismaïla Diouf Nurullah, Yàlla nee na ma lay wax.
Fogre mukk.
Bokkul mukk.
Fa Roog a leya.
Ak Yàlla nee na, muy addis ak Alquran.
Kon kene.
Nee na kon loolu.
In way seede ango ten.
Nee na mu ngi lay koy seere, Diouf.
Ngota fop in.
Di jël léppam.
Teg na xa ɓayof.
Teg ci say loxo.
Kem tijit ka koy.
Nee na li muy tëjee nag.
Faak re we atna ndogu.
Nee na démb ñi indi ndogu.
Re da mboktuwa.
Bi ñuy yeweeku.
Rene 6 heures a fada.
Nee na boobu 6 heures ci ngoon jot na.
I ngar no mbine.
Nee na ñu ñëw ci kër gi.
Sëñ Moustapha layaam o woto le jikane'oona fede faak.
Nee na Sëñ Moustapha moom won ko oto bi ñu la jëndal barki démb.
Te ref o Land Cruiser.
Nee na mu nekk oto bi ñuy wax Land Cruiser.
To Sëñ Bara adwan o xa taalibe xe da njikanaam o Land Cruiser fagud faak.
Nee na te Sëñ Bara jiite woon taalibe yi daaw, ñu jëndaloon ko ab Land Cruiser moom Sëñ Cheikh Ndigal.
Re i mbadna na ndok.
Nee na bi ñu àggee ci néeg.
Mi fa Ablaye fa ndeɓ.
Mook Ablaye mu ndaw.
Bo njomto xaalis ne bo.
Nee na ba lijjanti xaalis bi ba noppi.
Bo mbarandin me i mbaran.
Nee na ba féetale ko fañ ko war a féetale.
Bo ka Maam Cheikh a lay ina a ref.
Nee na bala Maam Cheikh waxoon daal di ca nekk démb.
A leya oxu bugna me yipa fi juum.
Nee na Maam Cheikh nee na koo xam ne fi ngay sotti dangaa bëgg mu def ab jal.
Me naqta xana xooɗ.
Nee na fa ngay tibbee faw mu xóot.
I nqot ke re'na no walis o rono la fop.
Nee na ñu moom ak Sëñ Ablaye mu ndaw ñu tibb la nekkoon ci walis bu weex ba yépp.
Ñi'in no walis o ɓaal ole.
Nee na sotti ko ci walis bu ñuul bi.
Bo dara yoqee ma.
Nee na ba dara desul ci walis bu weex bi.
Ablaye layaam.
Nee na Ablaye mu ndaw ne ko.
Mene fi'a juum de.
Mu ne ko ah, fii ñu sotti def na jal de.
Ndaa mene xooɗay de.
Waaye fi ñu doon tibbee it xóot na de.
Um layne a yoqay de.
Mu ne ko ah, des na de.
Te laya i.
Mu ne ko aha.
Mais Ablaye.
Mu ne ko Ablaye.
Bugiim dara.
Mu ne ko bëgguma dara.
Bugiim o woto.
Mu ne ko bëgguma oto.
Bugiim tus.
Bëgguma len.
Bugiim o ɓiy.
Bëgguma doom.
Bugiim o tew.
Bëgguma soxna.
Bugiim tabax.
Bëgguma tabax.
Billahi.
Billahi, Sëñ Ismaïla rek.
Um layne.
Ma ne ko.
Mi fa Sëñ Ismaïla.
Man ak Sëñ Ismaïla.
I mbogkee marque woto.
Duñu bokk marque oto mukk.
O woto es.
Nee na sama oto.
Ci'aan mi Sëñ Moussa.
Nee na may naa ko Sëñ Moustapha Al Karim doom.
Dara waagee tax
Nee na dara mën na tax man Sëñ Cheikh Ndigal ma bokk ak Sëñ Ismaïla marque oto.
Sëñ Ismaïla Land Cruiser.
Nee na Sëñ Ismaïla ci Land Cruiser.
Sëñ Cheikh no Land Cruiser.
Sëñ Cheikh Ndigal ci Land Cruiser. Nee na dara jaralu ma ko.
Re ga'an ma fa ñak ma Land Cruiser es.
Nee na biñ ko wonee photo bi ak bi mu ñàkkee Land Cruiser am.
Fade baxtu tak.
Nee na fa nee na matul 2 waxtu.
Um lay o fe'kiim fo Land.
Mu ne man tey man Sëñ Cheikh Ndigal du ma fanaan ak Land Cruiser moom ko ca.
Ablaye layaam.
Ablaye mu ndaw ne ko.
A wooraxam a.
Wóor na ma ni.
Matong.
Jege la.
Waagee tax o kiin.
Nee na mën da tax kenn xam.
Re layan man kirin ne oxo.
Nee na bi mu ko waxee ci ngonal bi biig.
Fop ka mbaaro.
Nee na ñëpp dañoo booloo waat. Mu ne leen.
Nuun ka ke bugma.
Nee na mu ne leen yéen li ma bëgg.
Ke wiin we mboogna.
Ak li nit ñi foog. Nee na bokkut.
Kem tijit ka rek.
Mu ne li muy tëjee rek, Diouf.
Njabootof nene.
Nee na sa njaboot gii.
No njiit Sëñ Xaadim.
Nee na ci njiital Seexul Xadim Diouf.
Fa soxna Maam.
Ak soxna Maam Jaariyatullah.
Fa xa teɓ den fop.
Ak seeni rak yépp nag.
In way siyaare a den.
Sëñ Cheikh Ndigal nee na mu leen di siyaar.
Siyaare ayo xa tokoor axe.
Neen di siyaare jarbaat yi. Ci njiitu Alaaji Ibrahima.
Siyaare ayo maak we fop.
Di siyaare mag yi yépp.
Sëñ Alaaji.
Ci njiitu Serigne Baye Alaaji.
Alaaji Birane.
Ak Baye Alaaji Birane.
Siyaare ayo ngentan ne fop.
Di siyaare dëkkandoo bi yépp.
No njiit Sëñ Ali.
Nee ci njiitu Serigne Ali.
No njiit Sëñ Mayoro.
Ak njiitu Sëñ Mayoro.
Sëñ bi nee na mbokki jullit yi ñépp, nee na mu ngi leen di siyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan ci Yàlla.
Nee na yal nañu Yàlla jégal bakkaar wu njëkk ak wu mujj ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Xaadimu Rasul. Kon yéen mbokki jullit yi, nee na mu ngi jiital ci siyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan ci Yàlla ci daraja maamam, yal na ko fi Yàlla bàyyi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Xaadimu Rasul. Nee na mu ngi siyaare mboolem kilifa diini yi ñépp, Tiijaan ak Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñépp mu ngi leen di siyaara, di leen baalu ak ci weer wu tedd wi di zahru Ramadan, zahrul mubarak. Di leen boole ñoom ñépp, di leen baal ak te di leen baalu ak bu baax a baax, te di leen ñaanal tey sakku ci ñoom ñaan. Nee na di sakku ci yéen itam ngeen ñaanal ko, di doomu séeréer, ngeen ñaanal ko di seen gan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Muy askanu séeréer, di doomu séeréer boo xam ne mooy jawriñu Xaadimu Rasuul. Mu ngi ñaan ci Yàlla. Nee na Sëriñ Cheikh, ñaan bi mu ñaan ci yéen, yal na leen fekk ci jàmm, ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngeen fekk ko ci jàmm, mu fekk leen ci jàmm. Nee na fa ngeen ne ku ci ne kilifa gan fa doon. Mu ngi koy ñaan ci daraja ak weeru koor wu tedd wii. Nee na nun séeréer yi nag, mu ngi dagaan ci yéen, yéen mboolem kilifa yi diini yi nekk ci réew mi, ngeen ñaanal ko ci Yàlla, ndax suñu Boroom yokkal ko liggéeyam bii mu ne, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Xaadimu Rasul, ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndax dañoo wax ne Serigne Touba de, Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, nee na amoon na lépp nag, waaye nag nee na moom day dafa dem ba sis ci Xaadimu Rasul, ne ko Xaadimu Rasul, ndax ses naa ci yow rek? Ne ses nga de, waaye loo ses ses mënoo jot maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag nee na, ne moo tax mu ne mbooloo mi,
Murit fop a njegun.
Murit ñépp a ko moom.
Waaye nag.
Waaye nag.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Ka daɗ fop.
Daa raw ñépp.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Te daɗ fop.
Moo raw ñépp.
Te jeg taalibe.
Moo am taalube.
A refo taalibe.
A ref doon itam ab taalube.
A way taalibe.
Ne mon itam taalube.
A jeg taalibe it.
Te am itam taalube.
Jeg taalibe, way taalibe xa refu ye?
Nee na am taalube, maanaam doon taalube itam te xam taalube mooy lan?
Am taalibe.
Te am taalube mooy lan?
Kene te refu.
Loolee moo di.
Mo Sëñ Tuubaa mosna yang jay a lay tig.
Nee na fu Sëñ Tuuba mosane jay daa di yëkkati kàddoom wax.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibrahima Fall.
Baatinam.
Baatinam.
A te ga'ka.
Nee na mooy gis.
Ba laya.
Ba wax ne.
Baatin.
Baatin.
A lalani ka refna.
Woon na ko lim doon.
Kon xeene jeg taalibe.
Kon kookee moo am taalube.
A refo taalibe.
Doonu taalube.
A jeg taalibe.
Te am taalube.
Kon Sëñ Cheikh Ndigal.
Kon Sëñ Cheikh Ndigal Sène.
In way nqeɗanang.
Nee na mu ngi lay ñaanal.
No doole Maam Cheikh Ibrahima.
Ci doole Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ku yoɗoona rek.
Lépp loo yëkkati lu ne.
Aduna fa alaxira.
Adduna ak alaxira.
O maafid.
Nee na nga daane loolee.
Bo
Junjung.
Nee na bom ne janjang ci suuf.
Bo dakte.
Ba nga jóg ci sa tànk.
Jal feneen.
Jal feneen fa ca des. Jal feneen. Jal feneen. Jal feneen.
Bo waa barsax sax.
Ba ña nga xam ne ñoo nekk barsax sax.
Ta nga o jëf.
Ñu gis sa jëf. Amiin.
Serigne Cheikh, anda ye nem fi'a mene yeng ndax?
Nee na Serigne Cheikh, ndax xam nga ni muy def fii ci guddi?
Naafilanga bo ƴut.
Nee na bu naafila ba pare.
A jeg refee yeng olu refna koy.
Nee na loolee nag du guddi gu ne.
Ndaa a jegay bes.
Waaye am na ci guddi yi yoo xam ne.
Ween armeel ke fop.
Ñi ne ci armeel yi ñépp.
A talalaam xa ɓay den.
Nee na ñu tàllal ko seeni loxo.
Te ndefna barsax.
Fa ñu nekk ca barsax.
A reftu in xel.
Ñu ne leen Sëñ Ismaïla, ñun ñii nekk ci barsax nekkee ñu xel ci ñaan yi ngay ñaan.
Ñaanana den.
Nee na mu ñaanal leen.
So soog ka won.
Ne doog a tëdd.
Ren koy.
Nee na ren jii nag.
Kam wañ xooxes.
Nee na dafa wàññi boppam ci saayir.
Ndax 50.
Ndax 50 yi.
Foda ren.
Ci lay yem ren jii.
Rem fadda 100 koy.
Nee na bi muy naafila lu toll ci 100 rakka nag.
Ba fon ba won wa.
Nee na bi muy bala muy laata tëdd.
Wa barsax.
Ña nga xam ne ñoo nekk barsax.
De nana teegum falay.
Nee na ñooñee rek lay déggati ci guddi gi seeni kaddu.
Ndaa koy ren.
Waaye ren jii nag.
50 o fudwatum.
Ci 50 la wàcc.
Refee koy dara.
Nee na loolee nag du dara.
Ndaa kam lay ko bug te xooxes dong.
Waaye li waral mu def loolu daal mooy jamono ko laajte rek.
Ndaa ko jaayante fa Sëñ Ismaïla.
Nee na yow mii dangaa jaayante ak Serigne Ismaïla Diouf Mor la.
Sëñ Ismaïla.
Serigne Ismaïla.
A jaayante fa Roog.
Mu jaayante ak Yàlla.
Ba sis na Roog.
Ba ses ci Yàlla.
Ba yang rik.
Ba ne rik ci moom ci Yàlla.
Bo ba rek na a sis na yonante ne.
Ba ses ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
A sis na Xaadim Rasul.
Ses ci Xaadimu Rasul.
Tam te signé o.
Mu signé, signel ko.
Sëñ Tuubaa signé.
Serigne Touba signé.
Yonante ne.
Yonent bi signé. Mu signé.
Sunu Borom a fad tam.
Suñ Borom daal di door tampem fa. Ne ko Serigne Ismaïla Diouf.
Ku jubluwatoona.
Lépp loo jublooti lu ne.
Roog a anta.
Nee na suñ Borom ne ko Yàlla addu a jiitu ca.
Andoom besan ne xo.
Nee na bés bi guddi.
Jambaar ne i liggéeyaneegna.
Jàmbaar jiñ doon liggéeyal.
A widay pencale.
Ne.
Ta refa Cheikh Saliou.
Nee na jàmbaar biñ doon liggéeyal de Sëñ Saliou Mbacké bii ci guddi wer na dëkk bi.
A ñaan ke.
Nee na ñaan fi.
A ñaan mbooloo ne.
Ñaanal mbooloo mi.
Kon pencan ne.
Kon penc nii.
Oxu rokna te xane.
Képp ku ci dugg ku ne.
Wallahi.
Nee na wallahi.
Ta anda.
Wallahi.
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 Roog a faƴay xaajo.
Yàlla faj na sa aajo.
Saayir.
Saayiran.
Ak baatin.
Ak baatin.
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou.
Na pencale.
Ci penc mii.
Ta wida.
Fii la ñëw di wér. Di fi wér. Di fi wér.
A ñaana.
Di ñaan.
Ba me a ken de doy waar.
Ba mu ne ah, sëñ bi, lii moom doy na waar.
Ma leen ndax koy liggéey Xelkom moo tax du boog kene boog.
Ne ndax lii nag Serigne Saliou, ndax liggéeyu Xelkom ga moo waral lii? Te nee na wallahi.
Waataam na.
Nee na mu ngi waat ne.
Oxu saqna te sikki sak.
Nee na képp ku ci am sikki saka.
Kilifa nu waagna ref.
Kilifa boo mun a doon.
Wallahi feet xalku.
Nee na wallahi ëllëg di nga alaku. Nee na Baye Sala ko ko jox biig ci guddi fii ci dëkk bi Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer. Nee na waat na ko.
Oxu natable an.
Nee na képp ku koy natable ku ne.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Mene magaltu.
Nee na fii la magale magal fii jàll.
Daaru Salaam.
Magalu Daaru Salaam fii. Nee na fii la magale. Nee na wallahi.
Aray bayo a jimum.
Ñëwoon naa ci jëmam ba tim ko.
Te ne te ndokes.
Nee na ci néegam.
A ref jim Sëñ Abdou Khadir.
Nee na yore digga ko dikku jimub Serigne Abdou Khadir Mbacké.
Kon nag.
Kon nag nee na. Serigne Ismaïla.
Laylu ke.
Nee na du waxantu.
Alal hadna.
Alalu aduna.
Mbaa bug bug hadna.
Wala boog bëggu bëggu aduna rek tax.
Tax kira lay.
Du tax mu wax mukk.
Ndax o ga'na fiɗel.
Ndax ki nga xam ne dem na ba gis safara.
Bo nan riir fiɗel.
Ba dem dégg riirum safara.
O ga' ajana.
Gis ajana ga.
Taarana.
Nee na taar ga fa ne.
O mosela.
Mu rafetaay ga.
Jakaarloo ñaal muc jege ɗaan.
Nee na la nga xam ne jàkk la ci def du nelaw ba gis ni jaaraan la def ak moom gis ko.
Ndax o xeene lay kay.
Nee na ndax kookee du wax lu dul la ko suñu Borom wax loo.
A ga' ajana.
Gis ajana.
A Rooga sunu Borom.
Ne suñu Borom.
A layna.
Ne ko.
Fudnangi qooq.
Wàcce naa la cam. Wàcce naa la sàmm ak béy. Teg naa la diinu Islam.
Oxu tooñoonga.
Ne ku la tooñ.
Muñi.
Muñal.
Mi jegu.
Maa moom.
Mi bindu.
Maa bind.
To soɓid taxam.
Te dina ma fekk si.
Kon nag kon mbooloo ne.
Kon nag nee na yéen mbooloo mi.
Kon kene
Nee na kon loolee jeex Man maa bind te maa moom.
na. Mi bindu, mi jegu. Oxu tooñoonga.
Nee na képp ku la tooñ.
Muñi.
Nee na muñal. Maa bind.
Mi jegu.
Maa moom.
To soɓiid ka xan.
Te dina ma fekk si.
A nar ke bameel no aduna.
Nee na aduna kan moo du dem ci biir bàmmeel amul.
Kon nag.
Kon nag nee na.
Ba i soxodo.
Nee na bu ñu soxor.
Bam ñàkk dara.
Nee na bu leen ñàkk dara.
Sëñ Cheikh jegeeran.
Bés ne Sëñ Cheikh jeg am ko.
Mbaa kilifa ñàkk dara.
Mbaa kilifa ñàkk dara.
Sëñ Cheikh a xañaxam.
Ne Sëñ Cheikh moo ma xañ loolee.
Oxu refna.
Nee na kenn ku ci ne. Na xam ne.
Sëñ Cheikh.
Serigne Cheikh.
Sëñ Ismaïla.
Sëñ Ismaïla.
Fo te ɓiy ga refeera ɓiy Njokoyong dong.
Nee na jëlut lu dul doomu Njokoyong du askanu séeréer. Nee na ay doomu Njokoyong rek la jël.
Alal la nag.
Nee na loolee mu jël itam alalam la.
Alal nag.
Alal nag.
Bu delsee ci borom.
Bu delsee ci borom.
Dugg ci poosam.
Dugg ci poosam.
Aduna.
Aduna.
Alaxira.
Alaxira.
Ñu tabbaleen.
Ñu tabbaleen ajana.
Loolu dong a fi ne.
Nee na loolee dong moo fi ne.
Borom Jeewal.
Nee na borom Jeewal.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Ñoo bokkoon liggéey bi.
Ñoo bokkoon liggéey bi.
Muy dox.
Muy dox.
Dox.
Di dox.
Dox.
Di dox.
Ba dellusiwaat.
Ba dellusiwaat.
Daaraat liggéey bi rek.
Naa ne daa di yëkkatiwaat liggéey bi rek.
Noonu la rek.
Noonu rek la demee.
Barke dem.
Barke dem rek.
Damay wax gaay yi ne.
Nee na damay wax gaa ñi ne.
Kam lay gooyle.
Kaa nee na dama wax gaa yi ne.
Ngaaf.
Nee na.
Ngaaf.
Nga dugub.
O saxadin.
Nee na dugub day boo ko góobee.
Sugan.
Ne ko boj ko.
Ñaama.
Di ci lekk.
Bo roog a deɓ.
Ba suñ borom taw.
Ba roog a deɓna.
Bi suñ borom tawee tawam.
O ret duufatin.
Nga dem yëkkati ci dugub woowee nga bojoon ji ko.
Fop mboɗun.
Lépp mu daal di sax doonaat dugub.
Mboɗ na eetu.
Nee na wa njëkk wa.
Ina eetu.
Wa ca njëkkoon.
Fo ina xane.
Ak wi mujj.
O wayange diga tagale diggante in.
Nee na dugub woowee nga jiyoon daaw jiyaat ko ren, boo ko mënta ràññatle xam ne fii mooy bee.
Nene nanu fa Sëñ.
Nee na noonee la mel ak Sëñ Tuuba. Nee na yow mii it noonee nga mel ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Lii nii boo gisee lii ñu def ko mooy fee xat na te sëñ bi sant na la foofa te mënu koo wax ndax mbir mi xatoon na fa. Bi nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal Sène mooy Cheikh Ibrahima Fall, bi ñu jógee foofu fii dañ fee fekk mbooloo moo xam ne yéem na mbindeef yi ñu jiitanteeg moom. Mu mel ni li sëñ Ismaïla doon wax comme ça ci Daaru Samal Kër Madiop Séeréer Kamadou, loolu maanaam yéem na sax ci mbindeef yi ndax dana Sëriñ Cheikh Ndigal Sène maanaam ku bëgg a gis Cheikh Ibrahima Fall daanaka booye boo jëm seet ko. Ñu jóge foofa ñëw fii fekk Baay Faal yi mbooloo mi yéeme nool, ñu xam ne loolu yu yéemee ngi noonu. Man nag li Sëriñ Cheikh Ndigal Sène wax ne sëñ Ismaïla dafa am moom ci moom secret, secret mooy gëm sëñ Ismaïla mooy sama, man itam mooy sama secret, mooy damaa gëm sëñ Cheikh Ndigal Sène ba dof. Wax dëgg sant nañ Yàlla, sant yonent Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, sant sëñ Muntaxa mooy xalifatu am, sant Cheikh Ismaïla, sant Yàlla, sant Cheikh Ibrahima Fall.